Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd di nuyoo bi lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nuyoo bi nag ñu koy tàmbalee ci ki nga xam ne moom la ci yaate Yàlla jiital, di Mawlana Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu boroom sàmm ko te aar ko ba naalim naa la liggéeyal Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim mu sottal yëpp dañ ànd ko ak moom. Nekk naa ni di ko ndokkeel, di ndokkeel mbooleem jullit yëpp, rawatina murid yi nga xam ne ñooy murid Sëriñ Tuubaa ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, di weeru màggal gi, di weeru tedd, di weeru barkeel, te muy safarul xayr. Di leen dalal jàmm bu baax a baax ci jotaay yi nga xam ne comité d'organisation bu Grand Magal de Touba, rawat na ci commission bi nga xam ne moo aju ci wàllum communication, ñoo koy def, di ko ànd ak daayira bi nga xam ne mooy daayira Rawdu Rayaahin, nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk ñu saytul ko mbooleem lu jëm ci wàllu xam-xam ak gëstu. Émission bi ñu nekk mu bokk ci émission yooyu nga xam ne daayira bi dana ko def ànd ko commission communication bi, waaye di ko ànd ak tasukaayu xabaar yi nga xam ne ñooy ñëw fii ngir jël màggal gi, waaye ñëw fii ngir taatan ay waxtaan yoo xam ne yu ñu waajalee màggal gu mag gii la. Tey nag incha allah rabbi dañuy jël benn ci tomb yi, comme niñ ko xamee ñu ñëpp, nga xam ne ren waxtaani màggal gi wala màggal gi ci boppam, tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mooy jikko yu baax, mooy makaarimul axlaq, mooy thème général bi nga xam ne mbooleem waxtaan yi ñuy amal ci màggal gi ci lañ koy jógel jëm. Ñu tànn ci tey benn mbokk koo xam ne du ku ñuy xamle ci daayira Rawdu Rayaahin ngir jàmbaare goo xam ne jàmbaare na ko ci liggéey bi, waaye doon gi mu doon ab gëstukat di doomi dëkk bi. Suñ ko dalalee fii, dalal nañ ki nga xam ne moom lañ fi war a dalal, di Sëriñ Abdou Ahad Ñang Alaaji Sëriñ. Kon ngir tàmbali waxtaan wi rek, dañ koy jox mu nuyoo. Sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu te di la dalal bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sëñ Abdul Karim, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziar bu baax a baax, di nuyu alxadimiya, di nuyu mépp mbokk moo xam ne mi ngi topp jataay yi ak fu mën di nekk. Ay di tàmbalee suñu ziyaar, suñu ndokkeel Sëriñ Muhammadul Muntaqa bi nga xam ni mooy alxalifa, di ko ñaanal bu baax a baax yéenem ju rëy ak liggéeyam bu rëy boo xam ne mi ngi koy taxawal, rawatina ci yu mel nii. Sunu borom dolli ko tawfeex te dolli ko bu wér. Di ñaanal bokk yépp, di dalal jàmm ñëpp ci xeexoo yi nga xam ne ni nga ko waxee mooy xeexoo yu màgg yoo xam ne weer wi saa bu dikkee mooy xeexoo boo xam ne dara gënu ko màgg, ndax lu jëm ci sant Yàlla jàpp naa ne mooy war a jiitu ci jàmm bi. Kon ñu ngi dalal ñëpp, di ñaan Yàlla lépp ñu def ko jàmm ak salaam te Yàlla nangul ñu ko. Sëñ Abdul Karim.
Macha allah, jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa ngir njëkkante ak waxtu bi rek, dañuy xuus ci tom bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, te mooy jikko yu rafet ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Mooy Sëriñ Tuubaa mën nañ ne nan la ñuy jàngalee jikko yu rafet, ndax ñun murid yi suñ delluwaay mooy Sëriñ Tuubaa, te li ëpp solo ci gën a jàpp nit ñuy dellu ci sëriñ bi mooy ñu dem yër mbindam mi. Lu ci nekk rek nañ xool la nga xam ne moom la sëriñ bi bind, wala ñi nga xam ne ñoom la ci yar, wala yu demee noonu, nga xam ne ci lañ mën a jàngee sëriñ bi. Kon Sëriñ Abdul Ahad, ngir fi ñu tàmbalee rek, dañ na soo ñu bëggoon a tënkal lan mooy jikko yu rafet, maanaam suñu waxee makaarimul axlaaq, lan lañ ci jublu, laataa ñuy xuus ci nan la ko sëriñ bi jàngaleek nan lay feeñee ci mbindum sëriñ bi.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Karim ci laaj bu am solo boobu. Ni nga ko junjee rek, delluwaat ci mbindum sëñ bi muy la ama am solo, te jàpp naa ni daayira bi nga xam ni mooy taxawal wala boobu bokk na ñu ngi taxawal jotaay yi tamit, Rawdu Rayaahiin, da ci def liggéey am solo, di jàppandal lu bare bari. Loolu mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, te fi da koo laaj, ndax mbind moom mooy ndonal yoon wi, ndonal loo xam ne sëñ bi da ko fay bàyyi muy tawfeex lool ci jullit ñëpp. Mën naa ne kon daana jaaru ñu ciy dellu di leeral bind yi nga xam ne moom la ci sëñ bi bàyyi ngir nit ñi mën koo xam, mën koo jëriñoo. Ni nga ko junjee, thème bi dafa jëm ci jikko yu rafet, jikko yu rafet di ko sëñ bi jàngalee wala boog ni mu ñëwee ci mbindum sëñ bi. Buñ doon xam ne jikko nag, Sëñ Abdul Karim, dañ naan jikko moom mooy loo xam ne Yàlla da koy mooñaale ci nit ki, Nga xam ne ay jëfam, ay waxam, loola mooy wane fan lay jëm. Maanaam man-man bi nit ki di àndaale ci biiram, nga xam ne man ci la ay jëfam di bàyyi ko, te bu ciy bàyyi ko day yomb. Nga xam ne man-man boobu nekk ci biiram wala melokaan boo ko Yàlla bindee, nu mel rek, jëf ji bu génnee noonu lay mel. Bu fekkee dafa baax, bu jëf ji génnee day baax, bu rafetee noonu, su melee safaan ba it, jëf ji bu génnee noonu lay mel, ni ko noonu ay waxam. Kon li nga xam ne mooy jëmale ay waxam ak jëfam ci wet gu baax wala ab safaan, loolu la ñuy tuddee jikko. Nga xam ne lu day nekk ci biiram mooy tax buy génn day yomb. Fi ne koo xam ne dañuy jikko ju baax la am, bu jëfee rek day baax, ndax wàccaay wi ci biir noonu la mel. Safaan bi it noonu lay demee. Mu am nag lu ñuy tuddee jikko joo xam ne moom dañ naan dañ ko bind la ci nit ki, ak yoo xam dañ koy fàggu. Moo tax lislaam di soññe lu baree bari yi nit ki di jiimawul jikko yu baax. Sëñ bi soññe ci lu baree bari ci ay mbindam. Xam danaan sax moom lu la yéem ci nit ki rek, fexeel bu nekk ci yow mën naa nekk. La am solo mooy nga dox jëm ca. Bu dee lu baax la, jéema la mel noonu, boo ko jëmee mën naa nekk ci yow. Kon loolu mooy jikko. Am na ci yoo xam ne nit moo koy fàggu. Boo gisee ne jikko ju baax ji la, wala bu ñu la ko jàngalee nga gis ne nekk ci yow, la war mooy nga fàggoo ko. Kon daal ci tënk, li nga xam ni mooy ci la ay jëfi nit di bàyyi ko, nga xam ni mooy tax jëf ji baax wala mu rafet wala mu ñàkk rafet, ay waxam noonu, loolu la ñu tuddee jikko, Sëñ Abdou Karim.
Macha Allah, Sëñ Abdou Lahad, ci leeral am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci xamle lan mooy jikko. Kon ci tënk, suñu la déggee daal, mooy mboolem jëfi doomu aadama bi muy def rek, jikko mooy li nga xam ne moo koy orienté. Moo xam mu nekk ab safaan wala mu nekk lu baax. Di xamle bu am solo. Kon nag day mel ne ci biir wax ji sax junjaale nga solo si nga xam ne jikko yu baax am na ko. Waaye xam naa dama koy booleeg beneen bi rek. Muy nga waxtaan ñu solo si nga xam ne jikko yu baax am na ko. Waaye rawatina nag bu ñëwee ci lislaam ci boppam, yitte ji nga xam ne jox na ko jikko yu baax.
Macha Allah. Waaw, ni nga ko waxee rek, solo si jikko moom lu rëy la ci lislaam, ndax jikko bu ñëwee ci texte, bu ñëwee ci aaya ak xadis, dana gën a leer. Maanaam dañ naan ci tënk rek, jikko ju baax, jikko ju baax, ndax jikko ni ko wax daa am ñaar: mën naa baax, mën naa bañ a baax. Waaye jikko ju baax moom ci tënk, ngir leeral solo si, mën nañ ni mooy xolub lislaam, mooy xolub diine lislaam. Xam ne kon da nga naan moo ko tax a jóg. Waaw, ba noppi mooy yoon wi nga xam ne mooy tax nit ki mucc. Kon jullit dëgg-dëgg daa war a làmboo jikko yu rafet. Waaye ku bëgg a mucc ku nekk, jikko yu rafet ca nga mën a jaare ba mucc. Loolu boo jàng ay Alxuraan ak wax yéen sallallahu alayhi wa sallam ak jëfam, da ngay gis ne da ciy fees dell. Yàlla nee na: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dil qurba, ba aaya ba jeex. Nga xam ne da ciy wane ne Yàlla day digle ay jikko yu baax. Mu bokk ci jikko yooya lu ñuy tuddee maandu, lu ñuy tuddee rafetal, moo xam ci lu mën a doon, ak lu ñuy tuddee taxawu ñi nga xam ni dañ laa jege. Bokk na ci aaya yi nga xam ni moom day jëmmal jikko ju rafet. Yàlla bi mu tànnee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir xam ni jikko mooy lépp, daa fexe ba moom mi mu tànn mu def ko mu gën a rafet ñëpp jikko. Tagg ko ci Alxuraan ni ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Ne ko yow moom fa jikko yu rafet yam foofa nga tàmbalee, wala bokk dañ mën nañ ne ko yow yaay jikko yu rafet ci pirin mu gën a gàtt. Kon aaya yooyu daa bokk ci nga xam ne day jàngale lu ñuy tuddee jikko yu rafet ak di ci soññee. Boo ñëwee ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga lislaam bi mu ñëw ay diina jiitu nañ ko, waaye ginnaaw mbir mi yàgg na, diina wàccaatut, bi lislaam bi ñëw fekk na jikko yu baax ya diina ya ko jiitu woon indi commencé ràpp, commencé di wàññiku, yeneen di xew. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ne mu jàngale ne kat man li ma indi wala boog li ma tax a jug du lenn lu dul jikko yu baax yooyu ma fexe ba mottali ko. Moo tax mu wax ni ko seen ni ko Ahmad nettile: innama bu'ithtu li utammima makarimal axlaaq. Di wane ne kon li tax a jug message bii, li ma tax a jug man du lenn lu dul jikko yu rafet yi nit ñi am ko, waaye lenn lu dul matal jikko yooyu. Kon loolu day wane ni gaaya bi ci gaaya bi lislaam wala boog li ko tax a jug weesuwul jikko yu rafet. Comme ni nga xamee ne jàngal nañu ne li ñuy natt ak ngëm Yàlla mooy jikko yu rafet kese. Wax ni akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqa, mooy Melokaanu gëm Yàlla balaay nekk ci nit ki rek mat sëkk, day fekk ko jikko yu rafet nekk ci moom ba pare. Kon li ñuy natt ak gëm Yàlla, ni mu ko jàngale, mooy jikko yu rafet. Noonu la ñuy moytuloo it jikko ju ñaaw. Wax benn xadis daan ni: inna al abda la yablugu bi xusni xuluqihi darajata saayimi al qaa'im. Nga xam ne ngir moytu jikko ju ñaaw, mu xam leen ne jikko ju rafet, xam ne mooy safaan bi, bu ko nit ko amee rek, bokk na ci solo si rëyaay bi, mën na ko àggale ci daraja koo xam ne ab day woor wala muy taxawee guddi gi di julli. Kon loolu Sëriñ Abdul Karim, texte yi da ciy junj, da ciy jàngale li nga xam ne mooy wàccuwaay bu jikko yi am ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da ko bañoon ba yemul ci jàngale ko di ko wax ak, waaye da ko meloo woon. Biñ lay seeti Aysa ne ko yonent bi li ay jikkoom lu mu wax, kaana xuluquhu alquran. Nga xam ne alquran li muy jàngale ci lu baax ci ay jikko lépp, boo toogee ak moom da ngay gis ne loolu kese ngay gis ci moom. Loolu yaakaar naa bindu yi am solo yoo xam ne texte yi indi nañ ko te muy jàngale wàccuwaay bi nga xam ne jikko ju rafet am na ko ci lislaam, Sëriñ Abdul Karim.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad ci leeral bu am solo boobu nga xam ne andil nga woo ci solo si jikko ju rafet. Comme ni nga ko waxee noonu rek, daanaka diine yi jiitu woon lislaam sax, li leen taxoon a jóg mooy defar nit ñi bañ am jikko ju baax. Nga xam ne comme ni yenn ci borom xam-xam sax dañ koy wax ne par exemple diin yahud diinul adl la, bu dee diinu masiixee ñu ne diinul axlaaq la, bu dee lislaam nag ñu ne boole na jikko yu baax ak maanu googu noonu. Kon lislaam ni muy mottalee diine yëpp ci di mottalee risaale bi, noonu lay feeñee bu baax a baax ci jikko yu rafet. Ni nga ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Alxuraan di tagg, lam ko taggee mooy jikko ju baax, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Ak ni nga waxee sayyidatuna Aïcha, bañ ko laajee nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel, mu ne jikkoom moo Alxuraan la woon. Li mu ci jublu rek mooy ni Alxuraan digle la daan def, li Alxuraan tere la daan bàyyi. Muy lu am solo loo xam ne leeral nga ko. Buñ wàccee jël ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp it, dañuy gis ne jikko ju baax rek. Lislaam li ko gën a tasaare sax mën nañ ne jikko la. Bari na ñoo xam ne li leen dugal ci lislaam du xeex, waaye dañoo jonjoog julli di gis ci ñoom jikko ju rafet ju tax ñu xemmeem lislaam ji ba dugg ci. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci kaw ci royukaay boobu. Di sant bu baax wax ci leeral googu noonu. Kon nag ñu toll ñu jàll ci li ci topp te mooy jikko yu baax yooyu noonu ni nga ko waxee mooy jëmbal lépp lislaam te mooy jubluwaay bi, mooy defar nit ñi. Waaye nag yan façon jikko yu baax moo am, ak rawatina yi nga xam ne moo ñeel diggante jaam bi ak boroomam, ki nga xam ne ab jaamu Yàlla nga, yan jikko mooy yi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci yow nga war ko am sa diggante sa boroom? Yooyu lañ bëgg nga dikkal ñu ci, comme nag li nga xam ne noonu ko Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim jàngale.
Macha Allah, jërëjëf. Waaw, ni nga ko junjee, sëñ bi bu ñëwee, xam ngeen li tax mu bindi téere ngir xëy na yombal jaam ñi jaamu seen borom, waaye ñu teg ko ci xam-xam bu leer nañ ñi, bañ a làmbatu, bañ a réer. Mu xam ni lislaam li ko tax a jóg mooy ay jikko yu baax. Mu def ci yitte ju rëy rëy rëy, te feeñal ko ci ay mbindam, jàngale ko fu baree bari. Waaye laata loolu lépp, moom mu fexe ba loolu lépp nekk ci moom. Maanaam jëpp jikko ju rafet rek da nga koy xool gis ko ci moom ak joo mën a xalaat. Bind ay téere yu baree bari yoo xam ne da ko ciy wax ci bunt yu wuute, rawatina téere boo xam ne sax am da koo jagleel li ñu tuddee ay jikko rafet ak ay teggin, muy Nahju Qadaa il Haaj. Maa ngi ciy wax ci tàmbali ba di xamle ni li tax mu bind téere bi lan la, ak it tontu la loo xam ne dañ ko sàkkoon ci moom, maanaam alaykumu yaa ma'shara tullaabi thumma alaykumu bi dal jawaabi fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila sawaabi. Di leeral ne yéen ñi nga xam ne yéenay sàkku xam-xam, maa ngi leen di dénk tontu bii nga xam ne moom lay def, nga xam ne def maa ngi ci jàngale ay jikko ak teggin yoo xam ne ku ci jàpp ku ne yoon wu jub rek ci la lay teg. Dana bay wax sax naan id qad xawa kayfiyatal wusuli li ahsani al axlaaqi wal maamuli, naan téere bi làmboo na yoon wi nit ki mën a jaar ba àgg ci jikko yi gën a rafet. Kon loolu mooy lu am solo te mu def ci njàngale moo xam ne moom lu yaatoo yaatu yoo xam ne ko ca jàngale ci lu am solo, mag ñi ndaw ñëpp mën koo jëriñoo. Bu ñëwee nag ci loolu ni mu feeñee ci am bindam bi si fa ama, dañuy gis ne jikko ju rafet nit ki da koy soxla ngir yu baree bari. Naan tolluwaay boo toll sax am na jikko jooy soxla, léegi sidq la laaj dëggu, léeg mu fi mu laaj sellal, te mu laaj sàmm ko rek. Waaye rek njëkk tàmbalee rek comme ñu ko junj diggante jaam bi ak boroomam. Jaam bi am na àq yoo xam ne da ko war a matal ci diggante ak boroomam, te loolu Am ci yoo xam ne ay jikko rek la war a doon, jikko la war a doon. Moo xam ma nga ci tudd li ñu tudde sellal jaam bi ni boroom màggee ak lim ko sant, jaaduwut mu koy muy def lenn loo xam ne da ko cay booleeg leneen. Loolu sëñ bi jàngale ci lu bare bare, tudd ci lu mel ni sàmm, ragal Yàlla, nangu ab dogal. Sëñ bi day jàngale ci xasida goo xam ne bi nga koy def, nga xam ne da ci ñaan Yàlla ni mu bëgg Tuubaa mel ko. Boo ko ci lam ci jàngale mooy wa daara ixlaasin wa sidqin wa waraa wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Nga xam ne day ñaan dëkkam bi nekk dëkk boo xam ne ku fiy nekk ab muxlis ngay nekk, da ngay sellal, doo boole Yàlla ak dara ci jëf yëpp nag. Waaw, ci jëf yëpp, du ci ay melokaanam, du ci ay jëfam, du ci ay kattanam. Ni ki noonu nekk koo xam ne ku dëgg ngay doon, nekk ku sàmm, gis nga jikko yi ni mu ko fonkee, waaye nekk dëkk boo xam ne foo ñuy tënkoo ci diine lay doon, daara sunna. Daam lépp loo xam ne amul cëslaay ci diine des ko fa jëfe. Kon loolu bokk na ci ay mbind yoo xam ne da ko jàngale ci buntu boobu. Boo demee boo beneen téere boo xam ne mi ngi tuddee Tuhfatul Mudarri'in, deb xasida, da cay wax ne bi xurmati Siddiq wal faaruqi judlee bil ixlaasi wa tawfiq. Nga xam ne moom day ñaan Yàlla ci ay ñaanam, Yàlla defal ko ci barkeeb gaa yu baax yooyu mu tudd, li muy tudd ixlaas ak tawfiq. Kon yooyu ay jikko la yoo xam ne dafa yitteeloon sëñ bi lool, bari na ak yu mel ne nga xam ne da koy jàngale ci am bindam, meloo ko moom, ñaan Yàlla mu def ko ci moom, waaye soññ ci bépp taalibe bi ak bépp jullit mu fexe meloo jikko yooyu, ndax kat mooy tax jaam bi mucc, waaye mooy tax diggante jaam ñi ni mu war a day mu koy demee. Kon loolu ab tënk la bu gàtt ci Abdul Karim ci li nga xam daa dox ci diggante jaam rek boroomam. Ku war a sellal la, te loolu suñu jàngale na ko ci biir yooyu mu tudd, waaye ku war a nangu dogal bu Yàlla la, waaye ku war a sàmm la, waaye ku war a dëggu la. Yépp jaam bi da ko war a def ci diggante ak boroomam, muy àq yoo xam ne da ko war a matale. Sëñ Abdul Karim.
Macha Allah, sëñ Abdou Lahad, ci lu am solo loolu nga xam ne andil nga ñu ko ci teggin yi nga xam ne moo war a am diggante jaam bi ak boroomam. Ndax comme que jaam bi moom suñu boroom moo ko sànk, te it santu ko leen lu dul mu jaamu ko, war naa xam teggin yi nga xam ne mooy tax mu mën a sottal jaamu googu nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Comme ni nga ko waxee, mën nañ koo tënk xëy na ci sellal. Nit ki moom buñ ne nga sellal sa diggante ak sa boroom rek, mboolem sellal gi lépp loo xam ne mooy tax mu am, da nga ci góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan. Lépp loo xam ne moo ko yàqee, da nga wattandiku sa kéemtalaay kàttan ba doo ci tàbbi. Te loolu ni nga waxee, Serigne Touba jàngale na ko bu baax a baax, fi mu ko jàngale bari na. Comme ni nga waxoon sànq ne bind na téere boo xam ne li ko tax a jóg rek mooy jàngale ay teggin. Ni ki noonu it ci ay ñaanam da ci feeñ bu baax a baax, ñi muy ñaan bëgg ñu dëkkee dëkk bi it bokkoon na ci lim ci ñaan, da nga wax ko Matlabul Fawzayni, mu nekk ñoo xam ne ñuy sellal lañ doon. Nga xam ne kon dëkk bi ku fi dëkk rek, jàppal ne dëkk kuy sellal nga dëkk. Maanaam kon yow mi fi dëkk, xamal ne dëkk bu sell nga nekk, waaye dëkk boo xam ne ñi fi dëkk dañoo war a sellal seen diggante ak seen borom. Kon ku fi dëkk war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla, waaye it góorgóorlu ci xam lépp loo xam ne mooy tax jaamu ko sell ba bañ a rax dara. Ni ko noonu it Matlaboul Chifaay sax ba mu ciy wax wajaalam yu bari yooyu noonu rek, ba mu waxee borom xam-xam yi nee na nañ nekk ñoo xam ne ñuy sellal lañ. Kon sëñ bi day mel ne mbir mu ci nekk it la ca gën a baax la soxla, waaye suñu borom sax buñ ko dee jaamu it li ñuy gën a soxla mooy la ca gën a baax, gën caa néew ab rax. Kon ni nga ko waxee noonu am na solo. Kon nag sëñ bi day mel ne Sëñ Tuubaa moom ni nga ko xamee moom li ko taxoon a jóg rek mooy defar jaam ñi. Waaye defar gi it diggante jaam bi ak boroomam am na ci solo lool, waaye it defar nit ñi ba tax jëmmi société bi mën a nekk ci jàmm. Ku ci nekk mu xamal la lan moo la war ak li nga am fan la tàmbali ak fan la yem. Loolu it muy lu am solo loo xam ne mën nañ koo balloo ci mbindum sëriñ bi. Kon bëgg nga dikkal ñu ci teggin yi nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale diggante nit ki ak waajuram yi nga xam ne ñoo ko seq. Sëriñ Abdou Lahad.
Macha Allah. Waaw, muy lu am solo, sëriñ Abdou Karim, ni nga ko junjee, nga xam ni lislaam day jàngale saa su ne rek jaam bi da ko jàngal mu bàyyi xel yi tax Yàlla bind ko. Yàlla bind ni ko jaamu ma, sellal ko, da ko boole ay nit wàcc leen ci suuf. Nit ki ñu jiitu ci ñun ñoo ñu ko gën a jege mooy waajuram, ndax ñoom lay njëkk a gis. Ñooñu nag Yàlla fonk leen lool, Yàlla fonk leen. Alxuraan da koy digle, bu diglee jaamu leen Yàlla la cay teg ni bu leen ko bokkaale, teg ci ni rafetal leen seen diggante ak seen ñaari waajur. Kon loolu lu diine fonk la. Fi bi jàngale ci bind yu am solo yoo xam ne moom it da ci soññ bu baax a baax, waaye daan jëmmal loolu bu baax a baax. Bokk na ci li mu jàngale ci téere boobu ñu tudd rek mooy Nahju Qadaa'il Haaj, wa birra waalidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima. Nga xam ne day digal taalibe bi, digal jullit bi mu nekk ku baax ci ñaari waajuram, nekk ku rafetal ci diggante ba ñaari waajuram, waaye Nekk koo xam ni buñ ko digalee dara du ci yeex, da koy gaawe. Teg ca ni wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Di jàngale ba tey ni même liñ lay tere nag, liñ lay tere ñoom si ñaari waajur, nga xam ne lu baax lañ la bëggal, moytu ko, moytu ko te def ko ngir Yàlla. Toujours day jàngale rek lii lépp nag ixlaas kese moo ci war a am, mooy te def ko ngir Yàlla doon si ñëw, waaye Yàlla war tax, parce que Yàlla moo la sant lii te moo la boole ak ñoom. Teg ca daal ni wa kullu man yakun minka akbara min al aqaaribi fakun muwaqira. Gis nga tudd na ay jegeñaale, teggi ni war yem rek diggante nit ki ak ay waajuram, waaye képp koo xam ne Yàlla dalaa booleeg moom muy sa mbokk di sa jegeñaale, na nga ko wekk, na nga ko teg fa nga ko war a teg, na nga ko jox cëram. Teg ci ne wa gayrihim wa kun maa annaasi jamia bil xuluqi al xasani yuhibbuka al badia. Yemu ci, waaye ginnaaw jëflante moom nit ki du yem rek ci këram, waaye faaw day génn ci biti jaxasoog askan wi. Moo teg ci ne kon nit ñëpp rek na nga fexe ba jëflante ak ñoom ci ay teggin yu rafet. Boo ko defee rek Yàlla mi la bind moom da lay bëgg. Te ci ne wa xasin xuluqa bi tarxibi wa bi tawaddudi ilayhim tuxba bi. Waaw, ba ci ñi lay dikkal, xam da ngeen seq jëflante sa diggante ñoom, say wax, say jëf, lépp dafa war a tegu ci ay teggin yu rafet. Te loolu boo ko defee ne bokk dañ njariñ la ni mu koy jàngale mooy nit ñi danañ la sopp, danañ la jublu. Kon foofu Sëriñ Abdul Karim tënk na fi ci ay bind yu am solo yoo xam ne da ko jàngale ci téere yooyu mu tudd, nit ki ni mu war a jëflante ak ñaari waajuram. Muy loo xam ne lu am solo la, lu mën a may nit ki ngërëmul Yàlla la. Waaye tënk ci it ay jegeñaaleem ni mu war a jëflante ak ñoom ak waa ak askan bi yëpp. Te loolu boo koy xool daanaka ñëpp bu ci ñëpp tënkoo rek jàmm doo ngay am, ñëppay bëggante, ñëppay yéenante jàmm, Sëriñ Abdou Karim.
Macha Allah, macha Allah, Sëriñ Abdou Lahad, leeral gi am na solo lool te tënku na. Mooy ni nga ñëwee leeral sëñ bi, maanaam ni mu daan diglee ñu jaamu Yàlla it, noonu la doon diglee ñu fonk ay waajur. Ba ci ak njëlbeenam sax daan na wax ne képp koo xam ne ñëw nga ci lu dul sa ndigal waajur, na nga delluwaat. Kon yooyu yëpp di ay bind yoo xam ne sëñ bi daan na ko jàngale ci fonk ay waajur ci ay jikko. Moom sax moom jëmmam rek, maam digganteem ak ay waajuram rek mënees na cee jàngee jikko yu baax yi nga xam ne nit ko war na koo làmboo digganteem ay waajuram. Ndax moom bi fi Sëñ Mor Anta Sali nekk mësta bëgg dara, mësta nangoo doon dara. Ba it daanaka daa nekkoon koo xam ne danaan jëfee ay ndigalam ci lu mën a doon, wormaal ko lool. Kon nag képp koo xam ne nee nga am murit nga, war ngaa roy ci sëriñ bi fonk say waajur, rawatina nag mbindam mi nga xam ne lim ciy wax lu jëm ci fonk suñuy waajur bari na, comme ni ko Sëriñ Abdou Lahad Ñang tuddee, ak fonk suñuy jegeñaale. Jegeñaale moom boo ko moo xam ko la mag la wala koo toll lool wala koo xam ne yaa ko féete ak mag, comme ci mën di doon it, am na jikko yoo xam ne war na sa digganteeg moom nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëriñ Abdou Lahad, waxtaan wi am na solo lool. Xëy na ñu dem ci beneen tomb bi nga xam ne moo ci topp, te mooy jikko yu baax yi nga xam ne sëñ bi mi ngi koy bëgg di ko jëmbat ci jaam bi, digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak mbokki jaamam. Loolu it jaam bi war naa góorgóorlu ba muy feeñ ci ab jëflanteem. Léegi jikko yu baax yooyu noonu nag, nan la mën a feeñee ci ab jëflante?
Waaw, macha Allah, muy tomb bu am solo boo xam ne moom it ëpp naa tëb, te mooy nim ñu jàngalee, ni ñu sëñ bi jàngalee jikko rawatina yi ci ëpp solo yi nga xam ne moom dañ ko war a faggu ngir suñu jëflante suñu biir diggante nit ñi mën a rafet, jëflante bi mën a jaar yoon, du jur leen loo xam ne ab safaan la. Kenn ku ne xam na ni diggante nit ñi moom seen jëflante boo ci génnee dëggu rek daanaka lépp ay yàqu, boo ci génnee sàmm kóllëre naka noonu daanaka dara du jakk. Waaw, muy mbir yoo xam ni yu am solo la yoo xam ne daanaka jaam yi tënk ko woon rek lépp jakk. Suñu bi jàngale ba daj ci tajox daal xaaj lépp loo xam ne dafay jàngale ñu fexe ba am jikko yooyu ma tudd, muy jëm ci dëggoog sàmm ko tegu ci aju, waaye moytu seeni safaan. Day wax ni wa'lam bi anna xulfa wa'din wa kadib min afati alxadiisi anhu majtanib. Nga xam ne day jàngale ci bayt boobu lu ñuy tuddee wuute ab dikk, ñàkk a matal ab dikk, wala li ñuy tuddee wax lu safaanoo, ni ngeen ko moytu, ni ngeen ko moytu. Ndax lan? Day gàkkal waxtaan, day gàkkal waxtaan. Waxtaan moom la ci war a juddoo dafa bari. Moo tax bu lalwut ci dëgg rek, lalwut ci loolu ñu tudd rek, daanaka la muy jur safaan mooy doy waar. Waxat bari teg ci beneen bayit daan ne wa fi xadiisi man nudimu salawat alayhi bil ali wa sahbihi thiqaat alaykumu. Ñu xadis bi nga xam ne dañuy wax ne alaykumu bi sidq, ah xadis ba jeex, nga xam ne dañuy dénkaane dëgg, di wax ne dëgg moom mooy tax nit ki nekk ku baax, mu ko yóbbu àjjana.
Teg ca aleykumu alxadiisu kun saduqa wal kadiba tanib li koy tafuqa. Nga xam ne ba tey day fedd li mu wax ci bayit bi ko jiitu, ndax aaya na wax ab safaan, waaye teg ca daan ne nag na ngeen dëggu, na ngeen dëggu, ndax noonu la ko diine jàngale, noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, te moytu li nga xam ne mooy safaanu dëgg su ngeen bëggee yëkkatiku. Li mu ci aj kon gis nga day junj ni lim lay jariñ lii la, jikko ji war a jikko lii, waaye boo ko defee lii nga ciy jële. Kon da nga ciy dégg ne safaan bi it boo ko defee safaan loolu nga ci jële. Kon muy ab tënk, ndax buntu bu yaatu la ci jikko yi ëpp solo yi nga xam daal Sëriñ Abdul Karim sëñ bi jàngale na ko, te muy loo xam ni bu ci jaam ñi tënkoo rek suñu jëflante moom dana yomb lool, dana jur njëriñ lu bare bari, waaye buñ sàgganee ba tënkuwuñ ci it danañ jural loo xam ni danañ ko rëccu. Bari na ay lépp lu xeetoo jikko yooyu da nga gis da ko jàngale ci am bindam. Temps bi xat, waaye loolu xëy na mën naa doy ci ab junj.
Macha Allah, sëñ Abdou Lahat, am na solo lool ni nga ko tënkee noonu ci sëñ bi lim jàngale ci ab jëflante rek, te bi nga ci tënk mooy bi ci ëpp solo rek mooy nit ki mu dëggu rek, maanaam fexe ba dëggu ci say position ak ci say wax ak ci sa lépp rek. Boo ko defee jëflante bi dana rafet. Nekk noonu ki nga jëflante rek nga jàppee ko ni sa bopp rek. Soo ko jàppee ni sa bopp it, lépp loo bépp loraange ngoo xam, lépp loo xam doo ko jëmale ci sa bopp, doo ko jëmale ci moom, incha Allah rabbi. Li nga noonu ne Sëñ Abdou Lahat, kon day mel ne Yàlla ni mu bindee jamono, ni ñu ko xamee mooy suñ borom moo sàkk ci jamono, sàkk ak wuute di am. Wuute goo xam ne sax mën naa jugee ci wuute jikko yi. Ndax kii buñ koy yaree def ci moom jikko yu baax, kële yaruñ ko def ci moom jikko yu baax, te faaw Yàlla moo def ñuy jëflante. Jëflante boobu kon faaw dana am lu muy jur. Kon nan la murit bi nga xam ne daa nàmpataloo ci keppaaru Serigne Touba, yan jikko la war a làmboo ba muy jëflante koo xam ne wuute na ak moom, moo xam wuute ga lu ko war a mën a waral?
Macha Allah. Waaw, buntu boobu Sëriñ Abdul Karim sëñ bi da cee jàngale njàngale mu yaatu, mu am solo lool, ndax te buntu boo xam ne tënk jàngale ko mënut a ñàkk, ndax li ci ajoo bari. Nit ñi li leen Yàlla bindee, ni ñu ko tuddee, ay xel lañ yor te xel yi ma tut. Waaw, moo xam ñi bokk kër la, moo xam ñi bokk ab fu ñu dëkk ay dend ay kër, moo xam ñi bokk am réew la, lu maa doon, noonu leen Yàlla bindee. Faaw léeg-léeg ni ñuy xalaat di wuute, ñu dëkk bërëb sàngam, ñu dëkk fee, seen xalaat yi mën naa wuute. Kon loolu mooy jur seen jëflante, léeg-léeg wuute mën na ci am. Waaye nag lan la sëñ bi jàngale te tënk ko ci lislaam, nga xam ne mooy tax wuute googu du indi loraange, te bu ñëwee rek day jàll, ñu fàtte ko mu jeex. Muy lu am solo loo xam ne da koo jàngale ci téere yu baree bari, waaye jëfe ko ci anam goo xam ne moom neexut a misaal ci ñu ko mën a tënkee. Ñu ko nga xam ne sëñ bi ak dundam mën nañ ni lépp li ci ëpp nekk ko ci wetu ay bokkam, ay jegeñaaleem, waaye ñam ko nekk ndaloon ñoom la ñuy tudd ay noonam. Ñoom lam nekk neexu leen, ñu bëgg koo fitnaal, bëgg ko fay jële, bëgg koo gàllankoor, ba tax ñu jaar ak moom fañ jaar ak moom. Moom mu jàpp ni lii tawfeex lu ko Yàlla defal la, ndimbal la loo xam ne ci la war a jaare ba liggéey bi muy liggéey mu amee ko ci, te noonu la ko ci amee. Te loolu lépp boo dul war cant gi ñuy def li ko waral ci lay dellu. Léegi nag fan la joxe bind bi ëpp solo ci ki nga wuuteel, na nga war a jëflante ak moom ba nga xam ne mën naa mujj sa topp la moom, mooy li ñuy tuddee baale boo jekkoo ak jéggale. Ak ki la def lu ñaaw, yow bul koo tontu lu ñaaw, waaye rafetalal jëme ci moom. Loolu la ko jàngale ci bind yu baree bari, waaye jëfe ko ñëpp gis. Kenn kon xam na ne ma delloo ci xasida gi ñuy tuddee Muqaddimatul Amdaax, na bayit bu siiw boo xam ne dajay wax ne afawtu anil a'daa turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Am la jàngalee ne noon yi nga xam ne jéem nañ luñ man ci man, Yàlla dimbale ma ci mbaa xam, jéggal naa leen, jéggal naa leen. Lu wax léegi wax naan at bi ma tàqaloo, at bi ma tàqali ko ñoom ci la leen jéggal, ama firaaq yi koy wax ci leen bayit nga xam ne jéggal naa leen, jéggal naa leen. Lu tax? Ban intérêt? Mu ne li wàccillaahi, ah, jëmm Yàlla mi nga xam ni moo dox sama diggante ñoom, moom kese tax ma jéggal leen. Nga xam loolu suñ bi da ci jàngal leen am solo, nga xam ne wax ji daal loolu lépp boo ci tënku di ko def, Yàlla kese war a tax. Loolu day ñëwaat ci ixlaas bi ñu tuddoon sànq, nga xam ne ko ci jàngale. Am na bayit boo xam ne da ci wax ne boo ci xasida mi daal di afawtu li wajhillaahi maa saffi kalkali wa qultu li irdaa al muqafa al muammali. Am benn boo xam ne da ciy wax ne ci xasida ama dak sin ama firaqi al ida afawtu anhum wala ushrik wa ma hafawtu. Nga xam ne di wane ni moom ba yëf ya Faree ma rek laa jéggal ñëpp. Am boo xam ne dañuy wax ne jéggal naa mboolem jaam ñi, ndax boo jàngat fii fi jaar, du ñooñu kese ñoo ko tooñ, ñoo ci gën a fës, waaye du ñooñu kese. Waaye di xam le ni man muy ñooñu muy ñeneen ak ku mën di doon rek, du ma toppee kenn dara, du ma toppee kenn dara. Am yoo xam ne da ciy wax daal ni zalamtumul abda alladi la yantaqim li nafsihi mujahida lil muttaqim. Jaam bi ngeen tooñ de, na ngeen xam ne moo jaam boo xam ni du fayontu ku koy tooñ. Waaw, loolu lépp na ngir Yàlla tax mu koy def. Waaw, am boo demee ci Majmuatu Suxra, wax na ci mel mbind moo xam ne moom daa gën a yaatu sax loolu. Ne wax naan li ya'lama kullu man waqafa ala hada rasm anna katiba hadihi alwaraqa afa an kulli man zalamahu. Képp koo xam ne sama mbind mi teg na ko bët, na xam ne ki ko bind, képp ku ko tooñoon jégal na ko. Te ca daan ni wa annahu la yad'u ala zalim, daan ni moom mi bind yi te moom lay waxal, du ñaanal ab safaan kenn ku ko tooñ. Lu mu ca tegaat, wa annahu yastaghfiru li kulli muminin taallaqa bi, te moom mi ngi day sàkk, day ñaan Yàlla jéggal bépp jullit boo xam ne da nga aju ci moom. Teg ca lan? Wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yataallaq bihi maa yuhibbu liman taallaqu bihi. Gis nga, teg ca daan ne lim bëggal bépp lim bëggal képp ku aju ci moom, mooy taalibeem, loolu la bëggal képp ku xam ne jullit la. Gis nga ni woote bi yaatoog, njëggal gi yaatoog, yërmaande jeeg ñaan ñëpp lu ci dugal. Nga xam ne daal loolu kon gën naa yaatu, gën naa yaatu. Nga xam ni daal da cay jàngate loo xam ne lu am solo la, Sëñ Abdul Karim, te muy loo xam ne nit ñi dañ koo manqué, dañ ko mën a tuddee. Nit ñi moom lu bari ci li gàllankoor seen diggante mooy toppante, bañ a fàtte lu weesoon loo xam ne xëy na tooñaang la wala njuumte la. Sëñ bi nag li mu jàngale moom du loolu, waaye li mu jàngale mooy ki nga wuuteel, ki nga wuuteel. Te yaakaar naa nit ki ku la tooñ def la lu nekk, boo ko mënee jéggal rek mën ngaa jéggal ku nekk. Kon li mu jàngale gis nga moo ëpp solo, Sëñ Abdou Karim, ci buntu boobu.
Macha Allah, Sëñ Abdou Lahad, ci leeral lu am solo yooyu nga xam ne andi nga ko ci maanaam jikko yi ñu war a jëflante koo xam dañu wuuteeg moom. Li nga wax doy na ci sëkk rek mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal di màggal gi, nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim tukkeem bu rëy boobu nga xam ne moom la tukki woon, ña ko yóbbee woon loola ak tooñ gi nga xam ne tooñ ngañ ko, li muy fës fës it fa mujjee ak ñoom mooy ñëpp da leen a jéggal. Bañ na ci ba comme ni nga ko waxee sànq rek, mooy li weesu na jéggal leen, waaye daa mujj sax di leen ñaanal yërmande Yàlla. Jafe-jafe yi nga xam ne moom la fa daan amit yëpp, mu ne mu mujj ne wotte na ko ak sante ko Yàlla rek. Mooy nasaxtu bi shukri an tadakkuri maa qad jara bayni wa bayna al askari. Kon loolu képp koo xam ne am murit nga rek war nga koo jàngee ci sëñ bi ne maanaam da ngay jéggale, waaye nga wax lu am solo muy jéggale ci boo amee doole. Mooy fi nga xam ne sëñ bi amuñu sikki sàkk ci ne lottutoon ci jëflante ak ñoom, waaye da leen a jéggal te Yàlla rek tax. Te loolu mooy jikko ju rafet joo xam ne moo nekk ci moom Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim. Ko ñaanal Yàlla gën kaw dolli ay ndam. Képp koo xam ne am murit nga rek war nga roy sëñ bi ci loolu noonu. Kon xëy na day mel ne ñu ngi ci cëppaandaw ndawul waxtaan wi. Xëy na buntu boobu nga mujjee nii sax mënoon nga cee développé yu bari, wax dëgg Yàlla, yoo xam ne mën nañ koo jàngee ci rawatina ci màggal gi, waaye yeneen jotaay yi nga xam ne mooy ñëw incha Allah rabbi danañ ci ñëw ak yeneen i mbokk. Kon Sëñ Abdou Lahad, xam naa fi ñuy tëjee rek mooy jikko yu rafet yi nga xam ne wax nga ko ne ab jullit moom la war a mel, waaye rawatina koo xam ne da nga aju ci sëñ bi. Yooyu noonu tuddal ñu lenn ci meññet yi nga xam ne mën na cee jógee rek. Xam naa waxtu bi day mel ne mi ngi dab bu baax a baax sax.
Waaw kay, jërëjëf, macha Allah. Waxtu bi mi ngi kii, xam naa, xam nga lislaam moom njàngaleem lépp njëriñul jaam bi koy def la. Moo tax jikko yooyu nga xam ne maa ngi ci njëlbeen gi mooy xolub lislaam, waaye mooy tax mu mucc. Moo tax nit ku ko fexe ba mu nekk ci yow, bokk na ci lam lay jariñ mooy day tax nit ñi sopp la, day tax nga am xel mu dal, tax nit ñi sopp la, ndax nit ñi ku ci ñoom jàmm, waaw, jàmm lañ bëgg seen diggante ak nit ñi, bëgguñ ku leen kuy fayantu ñoom, bëgguñ leen, noonu la leen Yàlla binde. Moo tax ku am jikko yu rafet yi, bokk na ci lam lay jural mooy yow moom daanaka doo amul noonu, ku la noonu dalaa xamut wala dalaa xamagut. Waaye bokk na ci la muy jëriñ jaam ñi mooy askan ci boppam day dëgëral seenu jàppante, day tax seenu jàppante, seenu bennoo am doole lool, ndax jëriñante gi day gën a law seen biir, dëggu gi nga xam ne kenn du war sa moroom, kenn du fexeel sa moroom, kenn du def leen loo xam ne ab safaan lay jural sa moroom. Loolu defe naa bu ci ñëpp tënkoo daanaka dund gi day daal di jëkk. Loolu bokk na ci njëriñ li nga xam ne da koy jëriñ ni fii ci àddina. Waaye jikko ju rafet day tax jaam bi mucc ëllëg, day mucc tey, mucc ëllëg, dugg àjjana, day tax jaam bi jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg. Kon loolu boo koy xool daanaka mooy li ñëpp war a dox jëm ca, mooy li ñëpp war a wut. Nit ki moom Daa war a def léppam saa su ne ci luy tax mu mucc tey ak ëllëg, waaye luy tax ak dundam fii jag, du am ak kenn jafe-jafe, ba mën a jaamu Yàlla ni ko Yàlla sante.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Niang ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne andi nga ñu ko. Wax dëgg Yàlla, waxtaan ko teewlu da nga xam ne kii ñu ko joxoon jox nañ ko lum xam mu waxtaane ko. Waaye it xëy na xataayu waxtu bi sax moo tax yu ci bare bari yim ci bëggoon a xóotal yaatal ko ci mënu cee àgg. Waaye yim ci junj rek, ku ci sukkandiku rek dana la nekk ndimbal ci yow ba nga gën a xóotal bu baax a baax sa gëstu ci li nga xam ne moom la Serigne Touba jàngale ci ay jikko yu rafet. Di ko sant bu baax a baax. Xanaa ñu jox la nga tàggatoo rek, incha Allah rabbi.
Waaw, ni nga ko junjee rek, tomb bi dafa yaatu yaatu boo xam ne defe naa buñ doon junj li buñ doon jukki li gis ñu jàngale lépp du xaj ci waxtu wi, yaatu na lool. Xëy na dañ ci jël ci jotaay bi rek yenn yu am yu bokk ci yëpp solo, yeneen jotaay yi ñu gën ci yaatal incha Allahu taala. Moo tax ñu mu demee noonu. Waaye ñun nañ xam ni daal sëñ bi moom lépp lu jikko ju rafet jikko woon na ko, jëmmal na ko, soññee na ci, jàngale ko ci am bindam. Waaw, diggante nit kay Yàlla ak sellal gaag ba ci sant gi ñuy def rek. Jaam bi nekk abdun shakur la war a nekk. Daa war a jikko woo jikkoy sant, di sant Yàlla, di sant nit ñi. Loolu moom suñ biir lim jàngale moom kenn mënu ko li tax kenn mënu koo tënk ci ab jotaay. Kon li tax ñu woote bis bi loolu kese la, ñu ñëw sant li ma Yàlla. Kon jikko jooju bëgg na ñu jikko woo ko ba tax saa bu bis bi dellu see mu ñu gis loo xam ne da ciy soññ jaam ñi ngir ñu dëkki koo def ak yeneen ak yeneen. Bépp jikko bu rafet rek da ngay gis ne da koy jàngale, da koy jëmmal ci ay jëfam, ci ay waxam, da koy jàngale ci am bindam. Abdou Karim, xëy na waxtu wee tax, xataay bi tax daanaka lu bari du ci xaj, waaye jàpp naa loolu ñu ci jukki dana doy sëkk ci fàttali solo jikko yi rafet, waaye ci xam leen sëñ bi moom jàngale na ci lépp, mën naa ne bind na ko ci ay mbindam, jëmmal na ko ngir nit ñi mën cee jëriñu.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Niang ci waxtaanu am solo bi. Comme ni nga ko waxee noonu rek, waxtu bi moo xat rek, waaye wax dëgg Yàlla tomb bi liñ ci mën a yaatal bari na. Xëy na jombul ne incha Allah rabbi yeneen jotaay yi nga xam ne danañ ko amal mu jëm ba léegi ci tomb bi rek, danañ ci jukkiwaat yeneen i tomb incha Allah. Kon mbokk yi, bii bokk ci yenn ci waxtaan yi nga xam ne daayiratu Rawdu Rayaahiin ànd ko comité d'organisation bi ñoo koy amal, di ko gunge wala ak di ko gàttandoo màggalu Tuubaa gi nga xam ne mooy ñëw. Comme ni ma ko waxee ci tàmbaleeg tomb bi nga xam ne ren moom lañ tànn ngir waxtaane ko, mooy jikko yu baax, mooy makaarimul axlaaq lañuy, mooy tomb bi nga xam ne moom lañ tànn ngir waxtaane ko ci màggal gi. Muy tànn goo xam ne ñëw na ci waxtoom, ndax jamono ji ñun ñëpp gis nañ xew-xew yu bari yi nga xam ne mi ngi am, te li ko waral lépp mooy ñàkk bàyyi xel jikko yu baax, waaye yàqute jikko yi nga xam ne moo am moo ko waral. Kon nag suñ ko tànnee ngir waxtaane ko, ngir delloo si nit ñi ci mbindum sëriñ bi ak njàngalem sëriñ bi, nan la jàngale jikko yu baax yooyu, ngir suñ ko jëlee roy ko, incha Allah rabbi li ñuy jàmbat ci yàqu-yàqu gi nga xam ne moom moo am ci jamono, Yàlla mën nañu cee musal ba mu wàññi ko bu baax a baax. Kon di leen jox dig daje ci yeneen waxtaan yi nga xam ne seen télévision Alxadimiya moo koy ànd ak daayiratu Rawdu Rayaahiin ngir di ko waajale màggal gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.